أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, di teg nuyoo bi ci loxol Sëriñ Murtada, ni ko Sëriñ Moustapha Diop waxe léegi, moom mi woo ay bokkam, woo ay xaritam ak wëllëreem ngir fàttaliku kenn ci maam yu tedd yi nga xam ne sunu Borom baaxe nañu ko. Woote ko, ay kilifaam wuy si ko, ay bokkam wuy si ko. Ñu nuyu ñépp, di nuyu baax Sëriñ Cheikh Bara al imam, waaye nuyu Sëriñ Cheikh Bara Abdoul Ahad, Sëriñ Modou Bara ak mbokk yi nga xam ne yépp ñëw nañ ci jataay bi ngir ànd kook Cheikh Mourtada. Di nuyu it mbokk yi nga xam ne maa ngi ñoom ñoo séq waxtaan wi, Sëriñ Imam ak Sëriñ Mouhamadou Moustapha. Di leen sant bu baax, di ñaan sunu Boroom kàddu yi ñu yëkkati doon kàddu yu am njariñ, ñaan it njariñoo ko. Waaye di fàttaliku ci béréb bii nag sunu kilifa gu tedd gi fi bàyyi ko bu yàggut, muy Cheikh Seydil Muxtaar. Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak yërmande. Taxawaayam rafet na lool ci diine ji ak ci yoon wi. Kon waxtu wu ne war nañ koy fàttaliku ci ñaan te jéem a xeñtu mboor mi nga xam ne ci la nekkoon. Ñu ngi nuyu baax di sargal nag Sëriñ Mourtada ci taxawaay yi. Di Sëriñ Moustapha wax, lu am solo la. Ndaw lu am yitte ci bëgg na maam ña meloon, sët yi mel ni. Ku mel noonu mooy wuta ay bis di ci fàttaliku ñooñu. Ne bis yi bari na lool, lu ne ñu ngi koy taxawal bis, waaye ñu mel nii nag ñoo mat a fàttaliku. Sëriñ bii doon jàng xasida gi te tënk ci dunduk Soxna Aminta Lo, wane na ne ku mat a fàttaliku la, ku mat a bàyyi xel la. Xëy na looloo tax Sëriñ Mourtada bëggoon ñu waxtaan ci jullit bu jigéen, ay melokaanam, wàccuwaay yu mu am ak taxawaay bi ko war ci biir xeet bi. Te loolu lépp nag Soxna Aminta Lo jëmmaloon na ko moom. Buñ tudd turam it, lépp lu ñu wax ci loolu, ku xam da nga xam ne ma nga woon ci moom. Su boobaa nag li Sëriñ Moussa wax moo ci sës. Moom soxna si liggéey na, wàcce na, ma nga aljanna. Askanu ci moom nag ak bëgg ko, li koy firndeel mooy nuru ko. Ñu bàyyi xel, mbokk yi, lu am solo te mat a bàyyi xel mooy yawmal qiyaam, ñi bokk nu ñu mel rek ñooy ànd. Loolu la sunu Borom di wax ci Alquran: wa idan nufuusu zuwijat. Bis penc duñ xool ñi bokk cosaan wala bokk deret wala bokk dëkk, waaye ñi bokk nu ñu mel, bokk pas-pas, ñoom lay boole. Foo mën a dëkk ak ku la mën a jur, boo yoree jikkoy Soxna Aminta Lo, bu ëllëgee yéenay ànd. Loolu nag jar na bàyyi xel, mbokk yi. Moo tax waxtaanee fàttalante. Man nag xëy na dinaa wuuteeg Sëñ Moustapha waxtaan wi, jàpp ma ne jigéen ñi rekk ko moom. Xëy na bëgg nañu bàyyi ko xel, waaye jigéen ñi ni ñuy mel, góor ñee leen di jàppale ngir ñu mel noonu. Bari waa na koo xam ne nam mel bëggu ni woon a mel, dañ koo seetaan, sàggane ko. Kon nag ñi war a taxawoo it nañ taxaw. Su boobaa incha Allah lépp dana baax. Ngir waxtaane loolu ñu tàmbali, mbokk yi. Kon melokaan yi ñu soxla ci ab jullit bu jigéen, ba ca jiitu mooy na doon nit ku yiw. An takuna mar'atan saliha. Jigéen dañ ko bind li takuna saliha. Loolu Yàlla dogal. Doon ku baax mooy yiw, liñ koy doyee mu mat ko. Salaaxul amri loolu la tekki. Bu ñu waxee ni hada saalihun li kada, mooy lañ koy doyee mën na ko. Jigéen luñ koy doyee mooy la jiitu ci loola jaamub Yàlla la. Ni góor doone jaamub Yàlla, Yàlla bind leen, sant leen, ñu war a góorgóorlu ci loolu. Foofu Yàlla jëf ji ñuy def di ko defal Yàlla, sunu Borom du ca xool kii góor la wala kii jigéen la. Ñoom ñépp la sant ñu jëf. Ñoom ñépp la sant ñu jëf, dig leen buñ jëfee, waaye tëkku leen buñ ñàkkee jëf. Kon loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax. Bi Yàlla di wax: maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Jaamu googu ñépp la, góor ñi ak jigéen ñi ñoo ko bokk. Yàlla nee na binduma nit ñi ak jinne yi lu dul bëgg ñu jaamu ma. Jaamu googu nag ñépp ko bokk, te Alxuraan firndeel na ko feneen, mooy wa man ya'mal mina saalihaati min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min fa ulaa'ika yadxuluuna aljannata wala yuzlamuuna naqira. Sunu Borom ne ku jëf lu baax, di góor di jigéen, te fekk nga gëm Yàlla, bu ëllëgee da nga tàbbi aljanna. Foofu it nar na bàyyi xel ne mbirum jaamu Yàlla, ni ñu bari jàppe ne jigéen daal moom ay jaamu Yàlla amul solo, ak am solo. Lu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Te soxna su tedd si ñuy waxtaane, bokk na ci melokaanam yi gën a ràññiku tax sëriñ bi fonkoon ko, jox ko cër, ab jaamukatub Yàlla la woon njëkk muy nekk lu mën a doon. Tënku ci ndigal Yàlla, ndax jaamu Yàlla mooy tënku ci ndigal Yàlla yi. Julleek woor ak joxe asaka, yooyu yëpp ci la bokk, waaye nag du yooyu dong. Jaamu Yàlla mooy an takuna abdan lillahi taala, foo mën a nekk. Loo yëngu lu ne it nga bàyyi ci xel Yàlla sa Borom, loolu mooy nekk jaamu Yàlla. Illa liya'buduni, ibada bi maanaaha al ashmal lañu wax ne mooy firi. Maanaam mi gën a yaatu ci jaamu Yàlla mooy nekkal Yàlla ci kaw suuf. Yow suñu la fekkee ca marché ba, ak fekk la ca tool ya, ak fekk la ci atelier ba, ak ñu fekk la ci jàkka ji, ñoo yem. Fu ci nekk yaa ngi fay bàyyi xel Yàlla ci ay ndigalam ak i tereem, yaa ngi fay bàyyi xel Yàlla ci ay melokaan ak comportement yi mu am. Loolu it doon lu am solo mat bàyyi xel. Waxoon na feneen moom sunu Borom ne man amila saalihan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayaatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluun. Nee na it ku jëf lu baax, moo xam góor nga wala jigéen nga, dinaa la dundal dund gu neex, fay la it fay ga gën a mat. Loolu it day wane ne ñoom ñëpp ñoo ci yam. Kon ñu bàyyi xel ne jullit bu jigéen jaamu Yàlla da ko war ni mu waree góor. Bu kenn jàpp ne boroom kër yi ñoo yóbbaale jigéen ñi ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla fardu ayn la ci bari. Su boobaa nag jigéen ji it kon war nañ koo dimbalee, jàppale ko ba nga xam ne faratay jëmmam dana ko xam. Bari nañu bari ñoo xam ne xëy na bëgg nañu jaamu Yàlla, waaye nag yaruñ leen ci xamal leen seeni farata. Su boobaa nag dana jafe ci ñoom jaamu Yàlla. Kon jàngal leen seen farata yi mënta ñàkk, loolu war na seeni kilifa ngir ñu mën a taxaw ci leen Yàlla digal, mën a xamit nag lu leen Yàlla tere, ñu mën ko moytu. Bari waa na koy dox doxin woo xam ne rafetut, waaye daa xamut, waaye jubluwu ko. Loolu nag li ciy dimbali nit mooy kon ñu xamal ko. Kon ñi gën a mat a xamal, mbokk yi, mooy jigéen. Daara ñi fa gën a mat a yóbbu ngir ñu yar leen, jàngal leen, mooy jigéen. Ndax bu ñu jagee xeet wi jag, bu ñu jagul nag xeet wi mënta jag. Ndax bu ñu jagadee kuñ den lal te nga jag, ñu jaga ñu yàq la. Loolu nag kon tax defar leen moo gën a yay, ndax boo leen defaree defar nga aw xeet, ni ko waykat ba waxe woon: al ummu madrasa ida aadadtaha aadadta shaaban tayiba al araqi. Waaye jigéen it kon ginnaaw jaamu Yàlla gi it na xam ne Yàlla da ko bind ngir ñu yilif ko. Bokk na ci melokaani soxna topp ndigal, topp ndigal, topp boroom këram ci lépp lu mu ko digal mbaa mu tere ko ko, fii ak juyewut ak ndigalu Yàlla. Fii ak juyewut ak ndigalu Yàlla, daa bokk ci topp gi muy topp Yàlla, mu topp boroom këram. Ndax Yonent bi alayhi salaam moo wax ne saa bu jigéen jullee ay farataam, woor weeru kooram, sàmm boppam, topp boroom këram, tàbbi aljanna. Ñoom am nañ assurance ci yoo xam ne buñ ko defee rek dugg aljanna. Ku ci fonk ndigal Yàlla yi, di julli, di woor, sàmm sa bopp, di déglu ndigalul sa borom kër, boo faatu tàbbi aljanna. Loolu it kon day wane ne topp seen ndigali borom kër ci jaamu Yàlla gi la bokk, ci jaamu Yàlla gi la bokk. Loolu moo tax bàyyi xel li Serigne Moustapha Diop kooku mi di faral di wax: jigéen borom kër du maabud de, waaye maabad la. Moom du ku ñuy jaamu, waaye ku ñuy jaamoo ci moom Yàlla la. Booy tënku ci ay ndigalam, di bàyyi ay teram yi dëppook diine, danga ci am ngërëmul Yàlla, ndax Yàlla la ko digal. Kon defoo ko ngir da nga koy def, waaye Yàlla moo la sant ne la kii sa kilifa, lim la digal def ko, lu mu la tere bàyyi ko, bul dem fenn te tàggoo ko. Ku mas a raw ci loolu la rawee, ku mas a raw ci loolu rawee. Jigéen ñi tudd ci histoire yépp tudd seen mbaax, li Sëriñ Moussa wax am na ci. Amu ci kenn koo xam ne tëdd di nelaw wala nooflaay wala dajale ay takkaay moo la ko may. Xaw a dee, di sonn guddeeg bëccëg, di ñaq guddeeg bëccëg, lu metti wu ne nga di ko gàlloo, ànd ak muñ ak rafetal, ba Yàlla xëy gërëm la. Te ku Yàlla gërëm day kiilu.
Ndax ñëw na ci xadis xudsi, borom bi wax ne su ma gërëmee man Yàlla, sama barke laa cay toftal, te sama barke amul fu mu yem. Ida raditu baraktu wa laysa li barakati muntaha. Loolu moo tax ngeen gis nit def lu baax jóge fi, ña topp ci moom donte mbiruñ noona, waaye nga gis ni barkeb jëfam day feeñ ci ñoom saa su nekk. Bu du dara it kon kooko delloo ko njukkal ci nuru ko ay melokaan dana rafet ci njaboot gi bu baax a baax, mbokk yi. Kon sëriñ bi it waxoon na lu mel noonu: wala tarumi taatallahi bila taati zawjika taqi dil ola. Soxna Penda Diop mam ko waxoon loola, mbokkum soxna Aminta Lo, sëriñ bi ne ko bul sàkku mukk topp Yàlla te boole woo ko topp sa boroom kër bii nga xam ne ku ragal Yàlla. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Bari dañuy wax rek ne jigéen daal na topp boroom këram. Du boroom kër yëpp yëpp la ñu war a topp. Ñi mel ni ñu war a mel, ñoom dañ leen war a topp di jaamu ci ñoom Yàlla. Moo tax sëriñ bi ci wax ci dénkaan ba mu leeral ne boroom kër bii nekk ko ragal Yàlla. Loolu it ñu bàyyi ko xel baax a baax. Waxoon na it ne wal taalami anna jihaada niswati fi taati al azwaaji duuna miryati. Loolu dénkoon soxna Penda ne ko jigéen jihaadam du gàddu ay ngànnaay, waaye na jihaad ci biir këram, taxawu boroom këram ak njabootam, di sonn ngir ñoom, su ëllëgee mu am yoolub ku jihaad ba faatu ci yoonu Yàlla. Kon loolu it mat naa bàyyi xel baax a baax. Waaye bàyyi xel ay way juróom war na jigéen, ndax ñoo ko andi ci àdduna, nu mu mel ñooma. Kon mu déggal leen, topp seeni ndigal, di leen bàyyi xel. Waaye jigéen day sàmm ak njigéeneem. Bokk na ci jàngoro yi ñëw ci jamono te tàmbula yàq jamono, dindi njigéen ak jigéen. Jigéen day nekk jigéen, saa bu dajee ci moom rek amatul xiima, amatul valeur, tekkeetu dara. Loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Ñu bari ñi ngi ñàkk jigéen ñoo xam ne boo dajee woon ñoom doo xam ne jigéen lañ. Seeni colka, seeni waxin, seeni jëflante, jàppee ko njàmbaar. Du njàmbaar mbokk yi. Ak njàmbaar mooy ni Yàlla bëgg nga mel ni nga fexe ba mel noonu. Waaye jéemu nuru ko bokkul bind, bokku leen lu ñu leen di doyee, bokku leen mission ci kaw suuf, loolu ndam du ci juddoo. Kon jigéen day sàmm ak jigéenam, ni soxna yu tedd yi meloon, nga xam ne doo leen fekk fenn, waxtu wu ne ñu ngi seen biir kër di sàmm seenu njaboot. Loolu moo leen may ñi ñu am yilif àdduna. Waaye jigéen juy absenté doo ko fekk mukk këram, mu wane ne jamono laaj lii ak njabootam, duñ mus masa yilif àdduna. Kon soxna Aminta loolu tax Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Lamine yilif àdduna, dañoo doonoon ay jigéen, des di ay jigéen, taxawu leen seen biir kër, Yàlla wàccee ci ñoom ngërëmam ak barkeem ba tax ñu mel noonu. Loolu it dañ ko bàyyi xel mbokk yi. Jigéen day sàmm ak jigéeneem, téye boppam. Ndax ñu bari dañu jàpp rek ne jigéen daal toog ci kër, jamono indi dafa xew yi léegi, li takk tubéy mooy takk sër, yooyu la ñuy wax. Jamono ju yàqu moo fi indi loolu mbokk yi. Rôle bi jigéen ñi am ci kër yi bañ ko wàccee moo waral àdduna yàqu ba kenn mënut a toog ci kër. Ndax buñ toogoon ci kër yi sàmm gone yi defar leen, buñ génnee ay tànneef la ñuy doon ba li kër gi laaj lépp dañ ko mën a andi. Waaye bu gone gi bu gisut yaay, yaruwut fenn buñ xam, su màggee du mën a tekki dara. Kon bu yàggee faw jigéen génn ngir wut lu mu lekk. Kon li ko waral jigéen bàyyi gum bàyyi ab taxawaayam la. Loolu ñu bàyyi ko xel. Lii benn waaye doon wax nee na li yàq jamono ñetti bee la te daa daj àdduna, muy bergeau ak bon ak biberon. Ñett yooyu moo yàq jamono. Bergeau yaay penkub yaay ak tàngoor woowu dafa am solo ci nit. Dana tax bu doom ji màggee xam ki yaayam. Gone yi bari tey xafalewuñ seen yaay. Lu ne mën nañ koo def mbaa ñu wax ko ko, ndax ak umuma gi ñu war a yëg-yëguñ. Te bokk na ci la ko waral nag seen yaay leen ko xañ, ndax bañ soxlaa seen tàngooru yaay, seen yaay dañ koo xañoon, teg leen ci bergeau ngir mën a nelaw, mën a noppalu, mën a def nu ko mel. Te moom Yàlla da ko bind ngir mu sonn, ngir wuuf doomam. La muy def ci kawam lépp aw yiw la, njariñ la. Waaye soo ko xañee sa doom, dana tax doom ji yëg-yëg bi mu war a yëg sa digganteeg moom du ko yëg. Biberon it noonu, am soow dooma ko moom. Te it xam-xam saxal na ne ab gone kenn joxu ko lu gën ci moom soow, soowum yaayam. Waaye ñoom itam bëgg ne bañ a màggat, bañ seen yu mel ay ñuy wax tax ñu ne duñ nàmpal, dañuy wut biberon. Luñ koy nàmpal meewum nag, meewum xar.
Kon gone yooyu buñ màggee di nàññi di daane ni nag yi daane, du jaaxal ko xam, ndax ku nàmp dara war a mën a yor ay melaw. Waaye buñ leen nàmpaloon weenu yaay, buñ màggee ay nit la ñuy doon, ñu nite. Yii di xew ñu di ko dégg, di tër ay nit, di ko rendi, di dagg ay cër, ku nite du ko def. Waaye ñu nàmpal nàmp am meenu nag ay mala lañ. Mala nag bu xiifee lu ne mën na ko def. Mala bu xiifee lu ne mën na ko def. Kon loolu ñu bàyyi ko xel, mbokk yi. Way jur yi am nañ responsabilité bu rëy ci xeeti njaaxum yi xew ci biir xeet wi. Mooy gone yi lañ jaarale fu ñu leen war jaare, te seen yaay bokk nañ ca, ndax war bañ leen war a nàmpal, taf leen ci seen wet, ñu yëg seenu tàngoor, ñu xañ leen. Bi ci des mooy boole leen ko bon boo xam ne saa yu meree di leen bugal, di leen saaga, bu leen di sang, di leen kaatawaale, lu ne mu di ko def. Ñu teel tàmm ak coxor, tàmm ak mbon, bu yàggee ñu daal di mel noonu. Kon ñetti bee yooyu lu mat a moytu la. Waaye jigéen day toog ci këram, bu soxla ñëwut bu mu génn. Rôle bi muy sooy ci biir kër, kenn mënu ko caa wuutu, te su génnee rek mu yàqu. Waqarna fi buyutikunna. Bu demee ba génn mënta ñàkk nag, nga bàyyi xel ne ab julit bu jigéen buy génn nga. Kon wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyati luula. Loolu it bokk na ci melokaan nañu war a bàyyi loo xel jigéen baax baax, mbokk yi. Bari na yu xew de, ñu di ko woyofal, yàqu yu bari yi am moo ko waral. Danaa ko faral di wax, baat yu rëy la, waaye nag il faut ñu di ko dégg nag, ndax Yonent bi salaam moo ko jàngale woon. Donte boo ko waxee ñi bari doon seen gémmiñ. Yonent bi salaam moo waxoon ne jépp jigéen ju xeeñoo xet gu neex, romb ay góor ngir mu xeeñ leen, ma ngay njaalo. Ayyuma imra'atin ista'tarat fa marrat ala qawmin li yajidu rihaha fa hiya zaniya. Loolu wax Yonent bi alayhi salaam. Bari na ñaawteef yi xew ak siif yi ñuy siif nit ñi. Neexut ba neexut, am na ci loo xam ne am na sabab, waaye jullit bu mel na war a mel, di dox na mu war a doxe, jaar fu mu war a jaar, dana mucc ci siif ak yu mel, dana mucc ci siif ak yu ni mel. Yooyu it ñu bàyyi ko xel. Dara di am rek ñu jiiñ ko ñenn, fekk kenn ku ne da caa war a jël responsabilité am, lam ca doon mu xam ne moo ko doon. Waaye jur yi sàggane seen gone, bàyyi leen ñu solo nu leen neex, di dem heure bu leen neex, am nañ responsabilité ci siif gi ñuy siif gone yi. Ndax am na waxtu woo xam ne nit, waxuma la, rawatina jigéen, waru koo dox. Am na melokaan woo xam ne kenn waru ne mel di génn sa kër, waaye nga seetaan, mën naa am sax yàq wutal, bàyyi ko mu dem, bu ko dara dalee génnoo ca masuul yi yaa ngi ci biir, buñ la ko waxee ak buñ la ko waxul. Loolu it bokk yi nañ ko bàyyi xel, te bàyyi xel ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi suñu roykaay ñun ñëpp, di suñu yaakaar, liggéey bu rëy la defoon ci jigéen ñi. Sëriñ Moussa Ka danaa ko faral di wax, tënkoon na ko ci aw bayit: soppi jigéen ñi muslimaat, ñuy dawi góor nay muhsinaat, rekki takkaay yi seeni baat, di muuru dëddu xarnu bi. Jigéen ñu mel ni la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon. Ana ñooña? Ñii la fi bàyyi woon, soppi jigéen ñi ay muslimaat, ñu doon ay jullit dëgg-dëgg, jaamu Yàlla gi war, taxaw seen kër, lépp ñu di ko def, waaye weesu ko nekk ay muhsinaat nag, jël ay seeni takkaay. Dégg nga léegi soxna Aminta Lo, boitu takkaay la jël joxe addiya. Sëriñ Moustapha ne ba njaareem sëñ baa ngi ko yor ngir fonk ko. Kooku kon dajale ay takkaay indi ko ci kër, tiituru ay takkaay doon toon biram. Waaye naka mu kon kenn tudd ku baax tey te tuddoo ko, tuddoo njabootam, loolu doy na ndam. Loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax. Soppi jigéen ñi muslimaat, ñuy dawi góor. Li nit ñi siiwal di ko xam mooy góor gu baax daal day moytu jigéen ñi, waaye jigéen ju baax it day moytu góor ñi. Waaye jàpp ne góor jigéen mu moytu waru ko, dañ ko war a moytu rek, ku ñëw bëgg a dal ci kawam na nangu, déedéet. Jigéen ju baax day moytu góor ñi, sopp ñuy dawi góor ni muhsinaat. Te bokk na ci liy musal ci dawi góor nag rekki takkaay seeni baat. Waaye faaru, xeeñoo ay xet, di dox ci mbedd, ku la romb nga di ko provoqué, bu dalee si ko yaa ko tooñ. Daf na lu mu wër def, waaye yow it def nga la wër def. Loolu it faw ñu nangu ko, bokk yi. Kenn ku ne am responsabilité bi mu am ci mbir mi, mu xam ko, jël ko. Bu ko defee buñ ko waxtaanee mu yomb, waaye buñ ko bëggee ji ñen rek dañuy tooñ. Yonent bi alayhi salaam waxoon na ne am na ay jigéen ñoo xam ne ay nit ñu waxoon ne nit yi sawar lañ, ci sama ñoñ lañ bokk de, waaye nit yi sawar lañ, gisuguma leen. Ñenn ñi nee nañ dañuy woddu te rafle, kaasiyaat aariyaat, wax ne seen bopp yi day mel ni ay jigéen, jigéeni giléem. Loolu ba mu koy wax booba, mbokk yi, salon de coiffure yi amagul de, 1000 at après la door a am. Waaye ñëw na dëggal si Yonent bi alayhi salaam ne Yàlla ko yónni woon. Am na ci nit yi ñoo xam ne nañuy solo, mbokk yi, defoon yaramu neen tane, ndax bu ñu la séenee dafay da ngaa wéré, dañuy daw romb la jàll. Waaye dañuy solo noo xam ne solo gu rafle la.
Ñooñu lañu ay salaam loolu wax ne xetuk aljanna du leen xeeñ. Ba pare da caa teg ne moo ne xetuk aljanna day distance bu sore sore ngay nekk muy xeeñ, waaye du xeeñ ñooñu. Kon loolu it nañ ko moytu. Te sëriñ bi ñun dimbali woon nañu, ndax jox nañu ñu ku ci bëgg a baax rek am nga ci sa wet koo xam ne boo xoolee rek mën ngaa baax. Demal nga roy ko rek. Diggante bi ku fi déglu soxna Aminta Lo, ñu jàngal ay jikkoom ak melokaam nu mu nekkee woon kër sëriñ bi, doy na ndam. Bàyyi xel li mbokk mi wax léegi, njëkk mu ñëw ci sëriñ fa mu jaaroon, Yàlla dogal mu taxaay rafet yam fa def, lam ko jural ba mujj ne ci sëriñ bi ba am fa mu am. Boobaa da nga xam ne nit ñi wut lu baax, lu baax kenn du ko for ci mbedd mbokk yi, lu baax kenn du ko for, ñi ko am ñëpp dañ koo liggéey. Waaye jàpp man nga mbëkkanteeg moom rek dajeeg moom, déedéet. Te mag ñi dañ daan wax lu am solo, di ko bàyyi xel. Ay doom boo bëggee mu jag, da nga leen di wutal ay waajur yu yàgg. Soxna dees ko fortaatu, doom dees ko fortaatu, soxna dees ko fortaatu, bàyyi dees ko fortaatu. Sa bàyyi doom bu ko fortaatu, fexeel ba bu mu doon koo xam ne bu màggee ñëpp yab la, yab ko ndax bàyyam. Waaye jigéen ya sa yaay it ba góor it yaay doomam bu mu ko fortaatu ba bu ëllëgee ñu mën caa jaare yab doomam. Loolu kilifa yi mooy tool ñu ko te wane nañ ko ci seen jëf ak seen jëflante. Ñu bàyyi xel loolu mbokk yi baax a baax. Waaye jigéen day muñ mbokk yi. Kër lépp ay kër kër yi la, lépp ay kër kër la, ak dal amul ci kër. Te jigéen moom liñ koy doyee ci kër mooy dalwaay la. Góor ñi dañuy jóge ci bitti jàq jaaxale, bu ndikkee mu dalal leen. Waaye bu leen ëppee coow gën leen a yëngu, nu mu leen dalale? Xool leen sunu yaay Xadija bi Yonent bi salaam jógee ci xunti maag jaaxleem jàq, Jibril fekk ko fa xaw koo sonal. Ba mu ñëwee naan sàng leen ma, muur leen ma, soxna Xadija la fekk mu dalal ko, defal ko, lijjanti ko ba mu xam far ne Yàlla ko yónni. Kooka bu meloon ñëw yuuxu ko fu mu jëm, adduna du jag, du jag boobaa. Kon jigéen ñi day mat nekk dalwaay. Jigéen de mooy dalwaayu góor, du maay ki ko wax, Yàllaa ko wax. Saaru Róom am na ko waxoon loolu. Waaw, jigéen mooy dalwaay. Ku jaaxale jàq ci wala jëm si. Am na ci borom kër yoo xam ne buñ jaaxale jàq xalaatuñu dem seen kër, ndax buñ demee fekk lu yées lañ jëlee fa fañ nekk. Jigéen ñu mel noonu nag matuñ dalwaay. Nañ jéem a roy soxna Aminta Lo bi nga xam ne bu sëriñ bi soxlaa moo jiitu ci soxlaam. Lu soxla sa metti metti mën na koo dékku ngir sëriñ bi am li mu bëgg. Ku mel noonu mooy dalwaay. Kon loolu la ñuy doyee jigéen. Wa min ayaati an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha, li taskunu ilayha. Loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi baax a baax. Waaye bokk na ci wartee fi jigéen mbokk yi mu sàmm kër gi. Almaratu raiyatun fi bayti zawjiha la Yonent bi salaam waxoon. Jigéen ab sàmm la ci biir kër borom këram. Jigéen ab sàmm la ci biir kër borom këram. Saabu kër gi li fi nekk ak lépp jigéen jee ko war taxaw, muy borom kër bi, doom yi, bagage yi fi nekk, dund bi lépp jigéen a ko war a sàmm ngir njaboot gi am jàmm. Loolu mooy mas'ulatun an ra'iyatiha, yawmal qiyaama Yàlla dana ko laaj li nga doon sàmm. Bari na tey li ma wax léegi njaboot goo xam ne nañu mel la tax meluñ nañu waroon a mel, dañ leen a sàggane. Bari na gone yoo xam tey wuññi seen awra dara ci ñoom, ndax dañoo juddu ñu leen di wuññi seen awra, bu ñu leen di sang jaar nañ ci digg ëtt bi ak peppum neen dem dellusiwaat. Gone gi màgg ci loolu day jàpp ne génne awra du dara. Te loolu bu leen ko xeb de, lu tax ci lislaam ñu ne gone bu juddoo nañ nodd ca nopp ba? Nañ bu juddoo rek, waxuma buñ koy tudd de, ca hôpital ba lislaam la santaane doom bu juddoo rek nañ nodd ci nopp bi, njëkk a dégg kalimatu tawxiid, maanaam kàddu wéetal Yàlla jiitu ci moom. Gone gu mel noonu buñ koy tudd it ñu nodd, am na yaakaar su boobaa dana doon ku wéetal Yàlla. Waaye gone gu judd dégg ay taasoo ki waaye ki wax yu amul njariñ, su màggee di caaxaan kat du jaaxal ñi xam. Naka noonu it yooyu ma wax, gone gu ndaw nga di ko def yaramu neen, di ko wax lu wérut, def yaramu neen ci kanamam, day jàpp ni du dara. Gone xel mi néew fi de, waaye yuur gaa ngi téye di capté loo xam ne bu màggee moom lay dund. Moo tax jigéen responsabilité bu am rëy la am. Bu xasee am doom na xam ne yilifatul boppam, wëratul di doxee nu ko neex. Loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax. Kon sàmm la. Waaye jigéen nit na bàyyi xel ne li ko Yàlla doyee bokk na ci njurum doom. Yàlla dafay indi jigéen ñi ngir ñu jur ay doom ngir xeetu yonent Yàlla Muhammad di yokku. Yonent Yàlla Muhammad moo ne woon denc leen ay soxna yu jur ay doom yu bari. Dama bëgg bu yomal xaamee Xeet yépp teew, sama xeet gën cee bari, ndax yonent yi ku la ëpp mbooloo ëpp la tuyaaba. Tazawwaju alwalud alwadud fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama. Kon wàññi am jur ak lu ko mën a andi dañuy nax mbokk yi wéru. Ñu bari ñi nga naan limitation de naissance defuñ ko, waaye planification dañ koy planifier la, planification boo xam ne limité ci la jëm, ndax am na foo xam du ko weesu. Njur mu bari du ma solo jigéen. Xanaa xamuñ ci lislaam di doom bu juddoo faatu sax aw yiw la, juddu faatu képp ko defee yiw la, ndax bakkan bi nga indi àdduna bu yow xamee bakkan bu mat lay doon, doon tuyaaba yow bu ko indi. Kon peine perdue amul ci njurum doom. Jigéen ne bàyyi xel lool. Bi ci des it nag, lii waxkat yi wax yépp dañuy nax, bu doom yi baree doo leen mën a dundal, doo leen mën a yar. Mbokk yi, kenn dundalul kenn, ñëpp Yàlla moo leen dundal. Te doom ju juddu ñëw àdduna indiwaale na wërsëgam. Gis nga yor ay soxna, kenn yorul kenn. Soxna si nga indi yor wërsëgam nga ko yore, wa yore ko sa wërsëg. Wërsëgam Yàlla bind ci moom ne faaw mu am ko, fu mën a dem nekk moom lay indaale nga yor ko, bu demee yóbbaale ko. Say doom it noonu. Kon kenn yorul kenn, Yàlla moo yor nit ñi. Wax ne buñ bare du leen mën a yar it wax ju yàqu la. Kilifa yi njaboot seeni doom a gën a yaru ci réew mi. Ñi gën a yaradiku ci Sénégal mooy benn ci njaay, benn ci baay. Loolu ñu xam-xam nañ. Kon mbir mi du mbirum lim bu bare ak bu tuuti. Bàyyi xel loolu baax a baax. Sëriñ Tuubaa it loolu waxoon na ko, bokk na ci ay ñaanam, bokk na ci ay ñaanam: suqli bi jaahihi waludan munjiba talidu aarifan aliya martaba. Ci daraja yonent yow, yow sunu borom, maa ngi ñaan nga wommatal ma dëkkandoo yu jigéen yoo xam ne ay jurkati doom la ñuy doon. Waaye ku ñu jur nag, ku xam Yàlla ngay doon, ku bari daraja ngay doon, ku kawee daraja te xam Yàlla. Wax na feneen ne: wal taj'alanha ya ilahi saaliha talidu man ya'malu ba'di saaliha. Na doon jigéen ju yiw yoo xam ne waxtu wu ne day jur ay doom, te doom ji am doon doom ji yiw. Loolu la ñu jàngaloon. Kon ñu bàyyi ko xel, mooy ñaanam bi ñaan: wa taj'alan wa zawjatan salihatan tu'inu ala tuqa wal birri yaa mu'inu. Soxna it kon ñu xam ne liñ koy doyee mooy sàmm, dimbale boroom këram ba du mooy Yàlla. Wal taj'alanha junnatan an dunub jami'iha wal ghafalaati yaa mujib. Soxna si, Yàlla na nga ko def muy ab pakk ci bàkkaar yépp, waaye pakk ci càggante yépp. Soxna bu dikkee dana musal boroom këram ci bàkkaar, musal ko ci ay càggante. Loolu it bàyyi ko xel, bañ a bokk ci soxna yi nga xam ne lu seen boroom kër dugg ci ay njaaxum ñu leen ci dugal, tonki seen nopp, di leen tiital, di leen def lu ne ba ñemeetu ñu jóg dugg njaaxum, lu ne ñu dugg ci. Waaye fexe ba taxaw sa boroom kër, su naroon def lu dul noonam wala mu nar a yaafus, nga fexe ba génne ko. Loolu lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Te soxna yu tedd yi ñuy wutal bis yi noonu rek lañ melal. Moo tax liñ am seenu fan ci àdduna bariwut, waaye seenu tur dafay des ba faaw, seen tuyaaba di yokk it nag ba faaw. Ñu bàyyi xel loolu. Te jigéen nag, mbokk yi, tom boobu lay mujjee. Bu melee ni mu war a mel, di taxaw ci taxawaayam, wàccuwaay bu rëy lay am fa Yàlla. Wàccuwaay bu rëy nag boo xam ne jërta xeeb de. Bu kenn jàpp ne jigéen daa xeebu fa kanam Yàlla wala ci diine ji. Ñi fi ëpp ay dara ci lañ bokk. Jigéen moo njëkk a dugg ci lislaam ginnaaw yonent Yàlla Muhammad mi wàcce woon ci moom, muy Soxna Xadija. Sumayya moo njëkk a faat bakkan, rey boppam, wala boog ñu rey ko, tuur deretam ngir lislaam. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam bi muy génn àdduna, ci loxoy jigéen la génne àdduna. Ci néeg jigéen lañ ko denc, muy Soxna Aïcha. Kaamil Alxuraan jii ñu yor tey di ko jariñoo, Soxna Xafsatu jigéen a ko denc ba mu bañ mën cee jot. Kon ñoom ñu am xiima, am taxawaay ci lislaam lañ. Te yonent bi salaam jëmmal na ko ci barab yu bari. Soxna Xadija moom taxawaayam taxoon na benn bis mu togg aw ñam di ko andil yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jibril jiitu ko ne ko: Xadija ngi ñëw, sa borom nee na bu dikkee ne ko mi ngi koy nuyu te di ko dikk ngeen ci aljanna. Te Xadija, mbokk yi, julli wudde wooru. Bi muy faatu julleeg ndigalul julli ak woor ñëwagul. Lu ko may loolu ay taxawaay yu rafet, sàmm borom këram ak taxawu ko. Loolu royukaay la ci. Kon loolu ñu tuuti. Soxna Aysa mii nga xam ne gone gu ndaw la woon bi muy génn àdduna, bi yonent ay salaam di génn àdduna, 18 ans la am. Nga xam ne fi mu ne nii jigéen dafay toll ñu door wax way yóbbu kër. Moom bu fi yonent ay salaam di jógee, 18 la am. Moo téye lewu yonent bi ba mu dog, ñu denc ko ci biir néegam, moo yonent ci biir néeg mu dëkk fi. Kon dëkk ci bàmmeel, ci armeel.
Baayam Seydina Abubakar faatu, ñëw denc ko fa, mu nekk fa ak ñoom ñaar. Yoon Seydina Omar bi ñu ko jamee, dafa yónnee ci Aïcha ne ko daa bëgg may ko mu ñu denc ko foofu ñu denc ñaari gaayam yi, fekk benn baraba fa des. Nga gis kon jigéen ju baax ba tey ji def isaar, mu ne kon nañ fi denc Abu Omar te man bu ma faatoo ñu yóbbu ba xeex. Ñu denc fa Omar. Lu doy waar mbokk yi, bañ fa dencee Omar ci la soxna Aysa ne dootul summi ko ci néeg bi ndax ab jàmburam fi. Yonent Yàlla Muhammad mooy borom këram, mën naa summi ko ci kanamam. Abubakar mooy baayam, mën naa summi ko ci kanamam, waaye Omar jàmbur la ci moom, dootul summi ko ci néeg bi. Mbokk yi, ñooñu ñoo royukaay. Maa ngi jéggul di baala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.